Sant di leen gërëm, di leen ndokkeel ci jataay bi ak daje bi. Leen di bëgg ci yéen, di ñaan suñu Boroom def daje bi ñu fi toogee ñun ñëpp ba duñ fi jógee, bépp suuf bu ci nekk ci bërëb bi di seede na yowmal qiyaam jëf ju rafet ji suñu Boroom nangu, di texeel Boroom. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata almustaqim, sirata alladhina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Bismillahi rahmaani rahim. Wal asr, inna al-insana lafi xusr, illa alladhina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Bismillah. Saaru gàtt woowu ma tere léegi, suñu Borom daf ci giñ, ngiñ lu rëy. Dafa giñ ci jamono. Jamono jotewul ak suñu Borom dara, mu bind jamono. Mbindeef moo joteeg jamono, mbindeef moo joteeg béréb. Suñu Borom jéggi na loolu lépp. Giñ nag bi nga xamee ne ruux yi, ruux dafa xamoon boroomam naka jekk ci cosaan, di lu sell, di lu leer, di lu xam boroomam, di lu bëgg boroomam. Bi mu tàbbee ci jëmm nag, mel na ku ñu tëj kaso, dal di lëndëm, dal di xam bànneex, xam mer, bëgg lu koy alak, tàyyeel ci lu koy jëriñ, xiif ci posen bu koy rey, mar ci lëndëm ak réer, war a naan ak réer, war a lekk posen, war a dëkk ci lëndëm. Ruu di ko tumuranke, ku jaaxle bi mu duggee ci jëmm. Mas nañ ko waxtaane misaalum ruu ak yaram fi ñu doon werantee xuloo. Ruu ne yaram: ba ma jotee gul ak yow dara, maa ngi woon ci ay melo ala xam sama boromam, xam sama borom muy bànneex bu xajul fenn, kenn mënu koo misaal. Bi ma duggee ci yow, lëndëm ak toroxte ak fàtte Yàlla ak réere ko dugg ma ba waral sama texee di. Yaram ne ko: déedéet, man suuf rekk laa woon, mënuma woon a moy, xaw ma woon bànneex, xaw ma woon naqar, xaw ma woon dara. Yow bu nga duggee ci man la ma lii dal. Ñu layee fi suñu Borom, suñu Borom lu leen waaw. Léegi lafañ bi ak gumbo gi la, dañoo dem ci toolu jaambur. Gumbo gi mënula gis meññet mi bay sàcc. Lafañ bi mooy gis, gumbo gi tungoom ko, mu jot garab yi, sàcc ci meññet mi. Borom tool bi ñëw, gumbo gi ne ko: man kat gisuma meññet bay sàcc. Lafañ bi ne ko: man jotuma garab. Ana ñoom ñaar ku ci tooñ? Ñoom ñaar ñëpp. Kon yaram ak ruu, kenn ku ci nekk tooñ nga, kenn ku ci nekk jaar nga yoon woo xam ne danga ko réccu ji ëllëg. Kon inna linsaana la fi xusrin moo tàbbi foofu. Fi ruu duggee ci bakkan, dugg ci yaram, yoonu perte rek tàllalu ci kanam, mu jaar ci di dox. Suñu Borom nag setti illa allazina amanu wa amilu salihaati wa tawasaw bil xaq wa tawasaw bis sabri, setti ci juróom yoo xam ne moo koy génne ci lëndëm googu, dugal ko ci leer, génne ko ci naqar, yóbbu ko ci bànneex bu dul dog ba abadan, génne ko ci coono ak tawat, yóbbu ko ci ak wér ak nooflaay, génne ko ci lëndëm, dugal ko ci leer ba faw. Illa lazina amanu bi njëkk mooy ngëm, daan ko waxtaane, wa amilu saalihaati ak jëf ju yiw, ak tawaasi bil xaqi wa tawaasi bis sabri, dénkante dëgg, dénkante muñ. Loolu taxañ na waxtaan wi, daanu ko leeral bu baax, leeral Salte boobu dugg ci xol bi, loolu ñëw. Mu des keneen muy xel. Xel moo leen di may doole. Li nga gis bëgg ko te mu xaraam, li nga dégg sa nopp ñu wax ko te mu xaraam, li nga làmb daj ko bëgg ko te mu xaraam, xel a koy xalaat, di la ko rafetalal, di la ko yombalal, di la ci xiir nga dem ci. Bu dul woon xel, fa nga ko gisee wala fa nga ko déggee nga koy fàttee. Kon dañu war a yar xel, war koo jaarale yoon wu jub, bu ko defee xol set. Wallazina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha la maa al muhsinina. Jihaar ci Yàlla mooy ñett yi: gàttal sab seet. Mag ñi ñi ci nekkoon suyuuqu tarbiya ak suyuuqu tarqiya dañ daan wax ne la bul xool lu ëpp 5 mètre ci sa kanam. Boo gàttalee sab seet, taqool njàpp, boo taqool njàpp, néewalal say wax. Yoonu tarqiya ngoog, yoonu tarbiya ngoog. Arkaanu bayti jamii alqawmi arbaatun biha yuassasu bunyaanu lwilayaati: sumtun wa juucun tawilun bacdahu saharun wa uzlatun an shuyuuxin bil ishaaraati. Jëmm ji bi xolam setee ba nga xam ne aar na ko, aar ay yëguwaayam yépp, bët ak nopp ak lépp, mu ngi mel ne li ñuy wax, li tubaab bi wax vide, alfaraax mënul am ci kaw suuf. Lañu waxoon dana am lu jafe la. Lu dara nekkul, fokk ngelaw, air moo ciy dugg. Xol nag mooy loolu. Bu fekkente ne lu bon duggatul, lu baax, leer Yàlla mooy dugg si. Bu leer Yàlla dugg see, day buux lépp lu dul Yàlla. Dootoo mën a bëgg lenn lu dul Yàlla, dara lu dul Yàlla dootu la saf, dootoo ñeme lenn lu dul jëm ci Yàlla. Foo jëm rek mu tiital la, foo jëm loola tiital la. Boo xalaatee li ci nekk, daan ko waxtaane, ñuy wax suñu Borom di misaal ñi gëm dëgg-dëgg: innama almuminuuna alladina ida dukira Allahu wajilat qulubuhum wa ida tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun, alladina yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun, ulaika humul muminuuna haqqan, lahum darajatun inda rabbihim wa rizqun karim. Daan ko waxtaane incha Allah. Doomu aadama am ay jaarwaay, waxtaan nañ ko ay yoon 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 yoon. Rapport ruu ak jëmm muy demee. Nit ki nekk ci biiru ndeyam, rapport ruu gi ak jëmm ji lu woyof la, du yëg li ci àdduna, du yëg ngelaw, du dégg bruit, du xam dara. Rapport bi dana gën a dëgër bu juddoo, lu yëngu mu dégg, lu romb mu gis, lu mu xool xam na mu mel. Buy nelaw, rapport bi dellu gën a feebale ci tuuti, dootu yëg ci li ko wër dara. Bis bu dee, rapport bi gën a tee woyof, ruu gaa nga fu sori, bàmmeel bi nekk fii, waaye am na lu dox seen diggante ba nga xam ne lu mu yëg, lu ñu koy defee ca ruu ga, mi ngi koy yëgee ci bàmmeel bu rappoon bay suuf itam. Waaw nag, ñetti jaaruwaay yi: àdduna, barsàq, alaxira, mooy jaaruwaay yi nit di jaar. Te bu njëkk bi di wommat ñaari ci teg yépp. Jaaruwaay bu njëkk bi mooy àdduna. Nit ki bi mu nekkee ci àdduna, àdduna di kërug yu ñu tere kese ak yuy lore, di kërug yu ñu santaane trop te seytaane ngemb. Waxtu woo jëmee ci lu baax rek, seytaan dal di ngemb laxasu. Waaye lislaam moom dafa yaatu te leer, lu ci nekk daf lay wax rek na nga koy moyoo. Yoonal nañu nga ne bismillah, ndax bu fekkente ne yaa ngi lekk te néew bismillah, seytaan day bokk ak yow di dugal tooke ci ñam wi, dana am lu muy def ci sa xol ba doo sawar ci jaamu Yàlla. Nga bokk ak ku gëmul Yàlla, mu def la noonu. Ngay tëdd ci sa lal, néewuloo bismillah, mu tëdd ak yow ba suba. Ngay jàng Alquran, Alquran suñu Borom dafa ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: ida qara'ta alqurana fasta'id billahi min ashaytan rajim. Ndax leeru Alquran, seytaane añaane na ko.
Bismillah, mu dugg ànd ak yow, ngay naan, waxuloo ko, mu ànd ak yow. Dund gi nag, dundu àdduna gi, ruu dafa woyof, maanaam dafa néew doole, ni ma ko waxoon, bu mu duggee ci yaram, yaram ëpp ko doole fuuf nag, te bëgg lu koy lor rek, lu bon. Foofu jihaad a ngi fi, wallazina jaahadu fiina dal nay dugg si foofu. Waaye loo gis rek am njàng la, baa siin miim ngay tàmbalee, da ngay mujj di tari Alquran jëpp. Ku la dégg ngay tari te xamul woon fa nga tàmbalee ak na nga tàmbalee, day defe ne yow mi kat aw rab nga wala jinne nga, ni nga mokkale Alquran ji. Fekk day la nga daj ak fa nga jaar, tuuti tuuti ya nga doon def, noonu ko def ba mokkal Alquran ji, boo ko defoon itam set wecc ba àgg ci Yàlla, di ndabal leer Yàlla ngay doon, ndax sa xol bi bu muccee ba set wecc rek, ndabal leer Yàlla ngay doon. Daan waxtaane yi ayibal xol, ci yi muy lekk ak yi muy naan ak yi muy gis ak yi muy wax ak nit ñi mu bokkal adduna bi dëkk ci, di joteeg ñoom, di leen ameel àq, ñi di ko ameel àq, di waxtaan ak ñoom, ñu di ko tooñ ci lu mu teyul ak lu ñu tey, mu di leen tooñ ci lu mu teyul ak lu mu tey. Ba nga xam ne dunduk àdduna gi moom fees na dell, fees na dell ak yuy lore ak yuy jëriñ. Shariatul Islam nag ñëw leeral yi ñuy tere te muy lore yépp, leeral itam li ñu sant doomu aadama. Seytaane moom day bëree turu Yàlla, kon nag lu mu bëree seytaane war naa bari. Moo tax sikkar turu Yàlla daanu ci ñëw, am solo, am na ay yoon nag ñu koy war a jaare. Kon boo jógee ci wàccuwaay bu njëkk bi muy dunduk nit ki ci àdduna, ëmb lu bon, ëmb lu baax, ñuy bëre ci moom. Ba saxa ci tegu, nit ki buy génn àdduna, génne àdduna, jeexiti dundinam lu ci bare bare dana taq ci ruuga. Génn yii ay tache yu ñuul, yii yu xonq, yii yu bula, yii yu wert, muy ay tache yu texeeti nga xam ne ci àdduna ji mu doon dundee la ko fàggoo. Ba yi mu bëggoon sax ci àdduna, bu dee ñam mu bëggoon lekk, bu dee lu mu bëggoon a seetaan, bu dee lu mu bëggoon a dégg, ba tey day nekk mar wu metti woo xam ne ci ruu gi daf koy yóotu, du xam lu mu doon, du xam fu mu koy jëlee, balay texe gaa mat mu set wecc. Waxtaane nañ ko ay yoon. Moo tax nit bu bëggee dara lool, bu faatoo ay mbokkam di ko sarxel loola. Bu ko defee ruuxu sarax si ci boppam mooy saf cafka gu dàq ëpp gën la mu miinoon ci àdduna. Bu ko jëfandikoo dootu ko nam. Loola dañ ci moom, mu bëgg sant Yàlla. Mu des yeneeni tâche yoo xam ne gannaaw bi muy dee cëram yépp yàqu na ba mënatul a jëf lu setal ruu gi. Ñi ko féete gannaaw rek liñ ko ñaanal moom la dese, ak jëf ju mu jëfoon bàyyi ko fi, nit ñi di ci jariñu wala di ci gindikoo, yooyu koy dese. Mën nay wéy di wéy ba wàññi ci tilim tilimam yooyu lu bari. Nit ki dana dee jaar ci sukuraat su metti ndax texee di dee, jóge fi lu yàgg, dem ba set texe yomal xiyam, mu dekki bokk ca way texe. Lu koy waral ñu tuddee as-sadaqatul jaariya. Koo jàngaloon Alquran wala lislaam, nga faatu mu di ko jàngale, képp ku mu ko jàngal rek sa tuyaaba baa nga fa. Man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha. Doom joo amoon, yar ko yaru lislaam, dugal ci xolam ragal Yàlla, mu di la ñaanal, ñaan bi am solo la. Moom.
Ci àdduna yooyu day wëcc ay jeexit ca ruux ga. Naka noonu kon nit ki ba muy dund, ñi mu soppoon te ñooñu di nit Yàlla, nga xam ne ngir Yàlla doo nga taxoon mu sopp leen, bu leen fi bàyyee, ñaan lañ ko mën a jëriñe. Bu fekkee ne daje naa ñoom barsàq wala ñooñu jiitu ko fa, ba tey daal di ko fóot. Diggante boobu am na fi yu bari yu ñu mën a waxtaan bu fi jamono ji xaje. Léegi nag jihaadu nafsi mooy caabi texe doomu aadama bi. Jihaadu nafsin wa shukrun bil qadaai ridan tarku iltifaatin ila xaalil bariyaati. Barsax ngoog, nit mën na foo fóotoo, nit mën na fa gën a taqee, ndax man sanna sunnatan sayyi'atan fa lahu wizruha wa wizru man amila biha ila yawmi alqiyamati. Ku xotti yoon wu bon, nit ñi roy la ci di ko def, salte ba di leen taq, di la fekk si it saru fa mu nekk di ca taq, ba nga xam ne bi ngay dee kat, li nga dajoon, li mu metti metti ak li nga texee dee, booba ngay gën a texee di, da ngay gën a texee ba saa di taxaw, la qadarullah wala sama. Ni ñu waxee ne yawmal qiyaam, képp koo xam ne kii jaar nga ci àdduna bi fi dem, am na koo bokkal mbir, ñooñu bokk mbir ñépp, bu ñu seetee ka ca ëpp bopp, ka ca dàq la ñu nuroo, ka ca ëppale ci liñ nuroo, bu ñu leen di fang, bu ñu leen di woo, mooy jiitu, ñooña topp ci. Ñi mën a xasida ñépp, ki ci dàq xasida mooy jiitu, ñi ci des topp ci. Ñi mën a way ñépp, ki dàq way mooy jiitu, ñi mën a way ñépp topp ci. Ñi mën a fecc ñépp, ki dàq fecc mooy jiitu, ñi ci des topp ci. Ñi mën a tudd Yàlla ñépp, ki ci dàq tudd Yàlla gën ko cee bari la mooy jiitu, ñi ci des topp ci. Kooku étape la, maanaam jaaruwaay la. Xam ngeen ne yawmal qiyaam taxawaay ba dañuy wax 50,000 at, xam fi mu kan 50,000 sanatin. Ñi nga xam ne dañuy wax naan kenn mënalul kenn dara, ndax Alquran dafa wax ne bu keroogee kenn du tal kenn, dañu xamul ne ay tolluwaay tolluwaay, ay jaari jaari jaar yu bokkiwul la. Am na diggante yoo xam ne kenn du fa tal kenn, waaye am na jaay Yàlla yoo xam ne daan ko waxtaanee ci kanam, lu jël nañu seen digg ak seen boroom, ñëpp ñu topp si ñoom ba mu leer, ba nga xam ne bu leen gis woon it, yawmal xiyaam seen mbir jub na. Bu fekkente ne ni ko Alquran waxee, wa yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim, bu seetee shara Alquran yu bari dugg nañ foofu ba xóot. Yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim, nee ñu imaam jooja, imaami lañu aada woowoon di ko def ci bi ñuy dund la. Kon nag jaar-jaar boobu moom bu mat di fàggu la, bu mat a xalaat. Ku koy xalaat nag ba mu teel a nelaw, bu yomal xiyaamee doo ca am tiis, ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na aji gëm dëgg dëgg dëgg, ki ngëmam mat, julli ñaari rakka wala ñetti rakka wala ñeenti rakka koy gën a tiis, moo koy gën a jafe, moo koy gën a metti, gën koy yàgg taxawaayu 50,000 at yooyu. Te nee na wax nañ ko ba tàyyi, suñu Borom du boole ñaari njàqare mukk ci jaam bi. Bu fekkee ne bàmmeelam jàqaloo na ko ak sukkuraatam, du ko gis. Bu fekkee ne safara jàqal na ko, du ko gis yawmal qiyaam. Bu fekkee ne taxawaay bu metti ba ak tàngaay wa ak ñaq wa, nit ku nekk sa gémmiñ wow ba sa lamiñ kole ci sa gémmiñ, ngay xuus ci sa ñaq wi, jant bi di bëgg a laal sa bopp, nga taxaw 50,000 at, xamuloo ci sa bopp dara, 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 dara. Diggante boobu doy na waar, doy na waar. Waaye koy xalaat de, su borom dana la ko woyofalal, sallallahu alayhi wa sallam waxee rek. Moo tax mu ne ki bëgg a dem àjjana rek kay dem àjjana, ki ragal la dem safara rek mooy dem safara. Ki bëgg a dem àjjana mooy kan? Mooy fu mu toll mu ngi xalaat mucc war a dem àjjana, di ko xalaat ci xelam, di ko jëfe ci ay cëram, di ànd ak ñi nga xam ne loolu mooy seen mbir, di jaxasoo ak ñoom.
Ñenn ñi mën nañu fayle, ñenn ñi seenu leer di tëdd ko jóg, di tëdd ko jóg ba du leer bu baax. Bu fa jógee ba góorgóorluwaat, delluwaat na meloon. Waaye nag mën na faa wàññi ko lu bari, mën na faa ñàkke lu bari. Bon, su ko defee nag, jëmm ji comme ñaari tax tolluwaay yooyu, barsaq, yawmal qiyaama, àjjana moom leneen lañ ci wax. Waaye ñu ne nag lan mooy ngëm? Buñ koy laaj suñu Borom tabaraka wa taala, suñu Borom lu mu wax ne mooy ngëm, mu ni: innama almuminuuna alladina ida dukira allahu wajilat qulubuhum wa ida tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun, alladina yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun, mu ne ulaika humul muminuuna haqqan, lahum jannaatun wa rizqun karim. Innama almuminuuna alladina ida dukira allahu wajilat qulubuhum. Ñi gëm dëgg-dëgg mooy ñi nga xam ne bu ñu tuddee Yàlla rek seen xol bépp yëngu ba seen yaram tiit. Dañuy dal di, seen xel day dal di dem ci màggug suñu Borom gi ak fooraayam bi ak sañ-sañam bi, nga xam ne sell na sell gu dara mun la salteel. Bu faboon liir buy soog a juddu baxal kabiir ba mu bax, mu soog ko ci it, du tax mu soxar, du tax yërmandeem wàññiku, du tax mu wàññi ko dara wala mu indi ci moom lenn lenn loo xam ne dana tax ñu mën ne baaxam gi am na lu des. Bu fekkoon ne doomu aadama yi mu sàkk yépp dañ di ko jaamu, di ko jaamu, lañu mën lépp, ba yomal xiyam mu dugal leen safara, du wàññi ci mbaaxam gi dara, du wàññi ci yërmandeem gi dara, du wàññi ci dara dara, ndax suñu Borom daraam yemewul fenn, yemewul lenn, sañ-sañam yemewul fenn, yemul ci lenn, lu ko soob def. Moo tax ñu war koo ragal. Ko sooboon doomu aadama yëpp di ko moy, di ko moy fu ñu toll, yomal xiyam mu dugal leen àjjana. Lee du ko wàññi dara, lii du ko jëriñ dara. Nga fàttali kon sañ-sañam boobu nga xam ne lu ko soob def te xamuloo fu mu la jëmee, sa xol bi tiit. Nga fàttali ko ne lim la sant ni mu jafee ci yow te ni nga koy defee, xaajuloo koy defee na mu ko bëggee, wala jegewul sax mat defin wu sol wu sell wi, jege woo ko sax te amuloo kàttanam, amuloo xam-xamam, amuloo mën-mënam, te sant nañ la ko. Nga dal di tiit. Idaa dukira Allah wajilat qulubuhum, sa xol bi dal di jàq, te yow kat xamuloo fu mu la jëmee. Bind na la ci coobareem, indi la ci adduna bi ci coobareem, te bu fekkee ne bind na la ca safara, dara mënu koo dindi, dara, dara, dara mënu koo dindi. Nga xalaat loolu, nga xalaat sukuraat, xam ne boo ca tolloo da nga mar, mar woo xam ne géej yi ci adduna yëpp bu ñu la ko joxoon nga naan ko du tax nga màndi. Boobaa nag la seytaane di ngemb nag ne fii nag laa ko mën a yàqale ba faw, ndax li ma ko daan defloo muy tuub, ñu di ko ko jéggal, wàññiwu ko dara. Waaye tey nag bu ma fexee ba mu ne dee naa ci jenn diine ju dul diine lislaam, mu texee di ba faw, ma am li ma bëgg. Ah, Sëñ Tuubaa lu mu wax foofu: inni ja'altu llaaha rabbi yaxulu bayni wa bayna man iza jaysun. Kon ki la gën a xam Yàlla, gën la koo jege rek, moo la ko gën a ragal, ndax suñu Borom dong nga mat a ragal. Ki ragal Yàlla dëgg dëgg ragal, du ragalul leneen. Ki bëgg Yàlla dëgg bëggul leneen, xamul leneen, gisul leneen. Yàlla boo ko bëggee dëgg day fees sa xol ba leneen du ci xaj. Boo ko ragalee dëgg day fees sa xol, fees sa xel ba dara du ci xaj. Xel nag ak ruu kenn xamul lu ñu doon, xëy na ñu waxtaane ko bu ko jamono ji mayee. Wajilat qulubuhum, kon seen xel day dal di dem ci bi ñu tuddee Yàlla rek, dal ci tiit, ndax xam Yàlla ak xam ne xamuñu lu ñuy mujje. Ndax nit dana nekk di jaamu Yàlla, di jaamu Yàlla, di jaamu Yàlla ba seen saa rek dese ko mu jàdd def jëf jëfi waa safara, suñu Borom boole ko ci waa safara, naka noonu safaan bi. Wa iza tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imanan, buñ jàngee aaya alquran yi mu dolli leen ngëm. Naka jëmm ji nga xam ne day faral di wéet, di delloo si mbiru boppam, di delloo si ñàkk solo àdduna, ñim xamoon te ñu dee, ñu fi Yàlla joxoon daraja ak xéewal ak barke ak alal, nañu mujje.
Ca bàmmeel ya, jële suuf rek ak ay yax wala sax yax bu fa des yépp mu di ko xalaat. Waare gi suñu Borom di waare ci Alquran, nga xam ne waxtu wu sa xol setee doo doylu mukk ci jàng Alquran, te waxtu woo jàngee aaya ji amati ci geneen dégg bu bokkul ak fa nga yemoon, wees nga wees fa nga yemoon, ba ba ngay àgg ci boo déggee ku jàng aaya nga daanu xam ndax tiit ragal Yàlla. Wa iza tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imaana, loolu moo leen di dolli ngëm. Wa ala rabbihim yatawakkaluun, ñu wakkil ak seen mbir ci Yàlla. Wakkil sa mbir ci Yàlla mooy lan? Ku xam Yàlla rek da nga wakkilu ci Yàlla, ndax amul benn pepp suuf bu mën a randoo fii dikk fii te du suñu Borom programme woon na ko ba mu bindagul mbindee fii. Kon lépp lu lay dale wala looy amit, suñu Borom noppi woon na ca bu yàgg. Mën ngeen ne ma waaw, bu fekkee nag suñu Borom dafa bind nit ki ba noppi ci safara wala ci àjjana, mënatu ci dara, kon lu muy jaamu Yàlla bu fekkee ne bind nañ ko ci safara? Déedéet, leer mooy suñu Borom gannaaw nekkul ci jamono, nekkul ci béréb, li ñëwagul ak li am ba noppi moo yem ci yow. Mel na la gis na la ngay dund ba li ngay jëf lépp ba fa nga mujje mu soog koy dogal, bind ko nag. Kon lu la dal yaa ko def sa bopp. Yàlla gis na bi nga juddoo, gis li nga fiy def, li nga fiy tooñ, li nga fiy góorgóorlu, li nga fiy jéggalu, li nga fiy moy, li nga fiy fàtte, li nga fiy sàggan, ba la nga mujje ba nga xam ne bu ñu xisaabee say jëf maanaam détail yaa ngi jëm ca safaan ba. Suñu Borom gis na loolu lépp ba nga juddoogul, mu ne la suñu Borom kat yaa dogaloon ma def nangam ak nangam, yaa ko njëkk a dogal. Te booba ñëw ba suñu Borom maanaam ñëwul ci jamono. Kon jamono ji mujj bu saa di taxaw ak ja njëkk ba mu bindee lim njëkk a bind ñoo yem ci moom, lépp la tiimandoo, comme noonu mu ko waxee. Kon wakkiilu ci suñu Borom tabaraka wa taala mooy xam bi nga xam teew bi suñu Borom teew fu ne. Kenn du ne suñu Borom mu ngi fu ne, loolu du taw. Fu nekk nekk fi suñu Borom, waaye suñu Borom nekkul, boo ne moo nekk fépp, dafa mel ne sàkkal ko béréb, ndax fépp foofu nga wax suñu Borom a ko bind, te ba mu ko bindagul, bi mu ko bindee ba noppi, na mu nekkee woon la nekkee. Kon suñu Borom tabaraka wa taala doone mu ngi fépp, nga naan fépp mu ngi fi suñu Borom. Waaye noonu nga xamee ne amul dara lu fàddu wëlis Yàlla, loo xam ne nii nekkul ci gisu Yàlla ak ci xam-xamam ak ci teewaayam ak ci léppam. Noonu nga xam ne day teew ci sa xol, teew boo xam ne day mel ne yaa ngi jànloog moom, ndax dañ koy yëg yëg boo xam ne ci kaw sa sellal ci jaamu Yàlla ak yàgg ci, ci rek way ci yàgg ci mooy li ci gën a am njëriñ, mooy li gën a efficace. Noonu nga xam ne gise nga noonu mooy tax nga wàkkilu ci moom, da ngay mel ne da ngay jànloog kàttanu suñu Borom gi muy def, nga xam ne leneen lu defu rek loolu mën a sotti, lu deful loolu du mën a sotti. Day teew ci sa xel, teew ci sa xol ba fees la dell yow ci sa bopp. Jafe na jox Yàlla sa bopp ba nga xam ne benn tarfatul ayni doo ko def lenn lu jëm ci Yàlla. Ku mel noonu nga da nga sañ ne kulli saara lillahi. Ku ko fi waxoon? Am na ku fi waxoon ne fa kulli saara lillahi. Xamu leen ko? Da ngeen ko xam, jàng ngeen ko ci xasaayid yi ba tàyyi. Ah, bopp léppam la jox Yàlla, ba joxul boppam lenn, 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 joxul adduna lenn, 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 léppam Yàlla, léppam Yàlla. Moo tax suñu Borom puukare woo ko ca kanamu gaay Yàlla yu baax yi. Baaha bi Allahu alkiraama alxurra wa bi baqaa'i annabiya sarra. Léppam, guddeem, bëccëgam, ba ci yére yi muy sol, ba ci ndox mi muy naan, ba ci léppam Yàlla. Buy nelaw mu ngi fas yéene noppal jëmm ji ba bu noppaloo mën a jóg gën a mën a jaamu Yàlla. Loo tax mu ne nawmi ibadatu rabbin la sharika lahu qalbi yudabbiru ayan tuurisul xikama. Noonu mu def ba seey ci Boromam, ba mel ni ni suukar di seey ci ndox. Moo tax mu ne yajudu nii Soona laaj këll def lu ci ndox, fab benn suukar sëpp ci ndox mi ba mu seey. Fekk boobu benn naaru gànnaar, ci ni ko mag ñi daan nettalee, naaru gànnaar bu fa nekk, benn taalibe dënnam rëcc ne ko: "Wallaahi Mbàkke, Yàlla nga." Loolu diis fi moom. Bi nga xamee ne suukar si seey na, ña fa nekk ñëpp ku ne mu ne la mosal, nga mos, mu ne la tàqaleel ma suukar si ak ndox mi. Nga ne kenn mënu ko, suukar si ndox la, ndox mi suukar la. Bu fekkee ne dañoo dellu ci zahiru sharia ak ci fiq rek, dañ naan bokkaale la, njuumte la. Loolu Sëñ Tuubaa waxu ko woon, defu ko woon, ñàkk a dégg la. Nit ki boo xamee deret ji daw ci moom dafa jaxasoog Yàlla, xelam mi muy xalaate jaxasoog Yàlla, xolam bi nga xam ne ci lay bëgg, ci lay bañ a jaxasoog Yàlla, ba nga xam ne léppam Yàlla la, léppam Yàlla la. Loo taxoon ñu rey Xallaaj, loo taxoon ñu rey Ibnu Qasi, loolu moo taxoon ñu rey Ibnu Sab'in, loolu moo taxoon ñu rey Suhrawardi. Lañu yëg seen xam-xam àggul ci mën koo misaal ba mu leer. Lu tax Sëñ Tuubaa ne damaa dëkkaaleeg sama borom, mooy lenn lu dul lu jëm ci Yàlla rek, ba ci xefiru bëtam dara du ko raf, du raf lenn lu dul lu jëm ci Yàlla. Moo tax mu dëkkaaleeg boromam, ndax suñu borom kenn du dëkkaale moom di ko bàyyi tarfatal ay ni nga di ko wëlbati ko jublu ci leneen. Ndax nee ñu bépp boo xamee ne nit jublu na ci suñu borom tabaraka wa taala 40 at, benn fraction seconde mu geesu leneen, la ko faat ci ba mu geestoo, li ko raw moo ëpp lam amoon ci 40 at yi. Ndax Yàlla loo ko gën a jege rek, sa jëf ba gën a tuuti mooy ëpp yi gën a rëy. Na nga ko gën a jege rek, sa jëf gën a rëy. Kon bu nee jaawartu bil furqaani rabbil muin, ak fi muy waxe ne dama naan yaa rabbi, yaa rabbi, suñu borom ne ma qul yaa jaari, waxal sama dëkkaale. Lu doy waar a ngoog, doy waar, doy waar. Wa iza tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imanan wa ala rabbihim yatawakkaluna allazina yuqimuna salata, mooy ñi nga xam ne jox nañ julli dëgg xàqam. Julli, Alxuraan nañ koy waxtaane, dafa boole xeeti jaamu Yàlla yépp. Mu ngi ci julli, moo tax mu ne a'zamul ibadaati, mooy jaamu gi gën a rëy ci jaamu yi. Julli woor a ngi ci, ndax booy julli doo lekk, doo naan. Julli jàng Alxuraan a ngi ci, ndax da ngay jàng Fatiha, jàng ay saar. Julli salaatu ala nabi ngi ci, ndax booy taaya da nga salaatu ala nabi, da nga ko def. Julli sikkar tur Yàllaa ngi ci, ndax bu fekkente ne rukkoo nga wala nga sujjóot, sàbbaa yooyu ngay sàbbaa ak ñaan yooyu ngay ñaan yépp ay tur Yàlla la yoo xam ne yaa ngi koy sikkar. Julli asakaa ngi ci, ndax seeram ngay jox asaka, ndax fi nga kàbbare moomatoo sa lenn, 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 moomatoo sa benn cër, moomatoo sa genn yëg, sañatoo lépp loo def rek sàcc nga lu dul julli, sàcc nga ci julli gi. Sa xol ak sa xel, sa lépp dafa war a consacré ci suñu borom tabaraka wa taala. Kon buñ nee julli, jullee ngi ci, woor a ngi ci, asakaa ngi ci, tudd Yàllaa ngi ci, salaatu ala nabi ngi ci, lépp ngi ci, ba ci aj, aj a ngi ci julli. Lu tax aj ba nga armalee da ngaa signé contrat ak suñu borom. Julli bi nga armalee da ngaa signé contrat ak suñu borom tabaraka wa taala. Kaaba gi nga jublu, kii nekk fa moom di ko wër, yow nga jublu ci, da nga xam ne xel du Yàlla, du lenn Yàlla, waaye suñu borom moo ko digle, nga fab sa xol ak sa xel ak sa yitte jëmale ci ngir Yàlla, tax Yàlla. Kon Ca benn fiftin bu lewul nekkee, suñu borom du ko nangu. Mimmaa razaqnaahum yunfiquuna nag dafa am solo, ndax jëmm ji li mu fàggu ci coonoom ba mu leew ko, mu moom ko, dañ ne al maalu shaqiiqu ruux, alal dafa sax ci xol, mooy mbokkum ruux. Nit ki ko dindi te dara taxul lu dul ngir Yàlla rek, def ko ci yoonu Yàlla ak nu mu mën a demee rek, te nga xam ne sellal na ko, def lu mu mel dafa dagg ci yaramam jox Yàlla. Ndax alal for ci xolu nit la, alal dafa sax ci xol. Kon ki koy joxe ngir njëstal dana layoo ëllëg layoo bu metti. Li tax ñu ne ñu araamal laaj, dañ koo daganal nag li daroori, maanaam ngir lor, contrainte. Ndax nit ki nga laaj alalam, bu la ko joxee ngir njëstal, li mu la jox léwu la. Bu la ko joxee ngir puukare, li mu la jox léwu la. Bu la ko joxee ngir kersa, daf laa rusa bañ a jox, li mu la jox léwu la. Bu la ko joxee ngir ragal la, li mu la jox léwu la. Ñooñu nag la suñu borom ne ulaayka humul mu'minuuna haqqan, ñoom ñooy ñi gëm Yàlla dëgg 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 dëgg. Aleykum salaam. Ñooñu nag kon ñoom ñi gëm Yàlla dëgg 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 dëgg, kon lu ñu wuuteeg ñi ci des ak lu leen gëm Yàlla googu di defal ëllëg, lu ñu leen di jox, mu ne lahum darajaatun inda rabbihim wa magfiratun wa rizqun karim. Fa Yàlla am nañu ay daraja. Borom daraja mooy kan? Borom daraja ci kim am daraja fi moom, mu naroon a lakk kii, mu ne ko bàyyi ko, mu bàyyi ko. Bu kii amee loon kii xàq, mu ne suñu borom fay ko, mu fayal ko ko. Borom daraja, gis ngeen, am na si loo xam ne waxtaane woon lu ci bari, waxtaane nañ ko ba tàyyi. Seydina Abbas ibn Abdul Mutalib, bi nga xamee ne Seydina Omar ngi ñaan ci barkeem, ci darajaam. Gis ngeen yonent Yàlla Noox, jenn jëmm la, mu ñaan suñu borom far li mu bindoon lépp ci mbën, labal leen, te kenn nit dong la. Muusa alayhi salaatu wasalaam ñaan suñu borom ne kii def ko yonent, mu daal di koy def mu yonent. Ku naan kenn mënul yóbbu kenn ajana, xanaa def nit yonent gën a jafe yóbbu nit ajana. Kon ko am daraja fi Yàlla tabaraka wa taala, loolu suñu borom def ko mu def ko incha Allah, ndax day fekk muy loo xam ne nar na ko. Ndax li ma waxoon sànq ne suñu borom ñëwul ci jamono, xam na lay ami lépp, mel na ne gis na ba loolu sotti. Tax inda rabbihim lahum darajaatun inda rabbihim wa magfiratun wa rizqun karim, wa magfiratun wa rizqun karim. Njëggal suñu borom moom dafa yemewul fenn. Nu njëggal gën a mate rek, xéewal gën a bari. Ndax nit ki balay gën a mën a bànneexu ci xéewal yi ëllëg, ba na mu gën a sete ci bàkkaar, na xolam gën a set, ndax booba la xolam di gën a nangoo dékku leeri suñu borom tabaraka wa taala. Maxfira, boo gisee lu set, lu mu set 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 ba muy set ba àgg ci dayo set, yére lay doon. Waaye ruu ak xol fa muy àgg ci dayo set, muy ka gën a texe ci li Yàlla bind, Aji gëm ji gaawal sa leer xar kanam yaa ngi far sama safara, ngi fay sama safara. Kon nga xam ne safara daf koo ragal lakk, ki safara ragal ba di ko daw, ak ki nga xam ne àjjana day bànneexu ci moom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe. Man daal defe naa ne nit ma war a jéggal. Ngëm nag ñaar la: ngëm gu ànd ak xam ak ngëm gu àndul ak xam. Ngëm gu àndul ak xam na mu demee, moom lañ tudde imaanul ajaayisi, imaanu amati naas. Nit ki daal gëm na rek li ñu wax lépp, gëm na ko, jéemul a seet nag na mu demee ak lu mën a nekk ak lu mënul a nekk. Gëm na daal, gëm gu dëgër ngoog koo xam ne Sidna Omar daana ko ñaan. Ngëm gu gumbo, maanaam ngëm goo xam ne doone nangam mënul a nekk, da nga naan rek kàttanu Yàlla lu ne xaj na ca, comme jigéen ñu màggat ñi wax ñu bigot ni ñuy gëme. Ngëm ngoog tubaab di wax la foi du charbonnier. Ak ngëm gu lalu ci xam-xam, ngëm gu lalu ci xam-xam, nga xam ne ni nga gëmee ne fukk gën a bari ñett, nga xam ne waa adduna bépp buñ daje woon ne la ñett gën a bari fukk, da nga dof. Ñu def kéemaan bu nekk, soppi doj yëpp muy or, ñu soppi bant yëpp muy ay jaan, wane la pour prouver ne la ñett gën a bari fukk. Lu tax nga am sikki sàkk mukk ci ne fukk gën a bari ñett? Nga gis ko ci Muusa alayhi salaatu wasalaam, ba mu sànnee yet wi muy jaan ju gën a rëy, mu diggante penku ak sow, mu tàllal loxo mu gën a leer jant bi, kenn mënatu la xippi. Ba Saamiri yu tabaxee yëkk wi moo door yëkk wi di sab di naññi, ñi nga xam ne ñoo gëmoon ba Moussa defee kéemaan googu, ñoo dellu jaamu yëkk wa, ba mu leen ne kii mooy suñu borom, moom la Moussa seeti, dafa réer ak moom. Kon nga xam ne ki xamul moom, kéemaan mën na ko tax a gëm. Mu def ñu won ko lu yéeme loo xam ne lii xamul lu mu war a demee. Waaye ki xam dana xam ne li mu wax moom du dëgg, lii mu def nag laa xamul na mu ko mënee, loolu laa war a seet. Waaye moom lii moom li mu wax moom du dëgg, lii ma wax mooy dëgg. Noonu la ngëmu ki xam gën a dëgëre ngëmu ki xamul. Xam nag boo ko réeree, seetal jaani ñangoor muy dem, yow xamuloo ko, xamuloo ne dana lor, nga ne ko ciix, luy xew? Daf lay lor. Lu la lor li lan la? Réer gi, ñàkk xam gi. Nga jëm dëkk sàngam, xamuloo yoon wi, ngay dox rek, ndekete wan nga gannaaw dëkk ba di dem rek. Réer googu ni mu lay lore moo lay xamal réeruk loruk réer. Moo tax xam ci boppam ak lépp looy def nga xam ko. Boo dee bëgg a julli, da nga xam ni ngay jullee. Boo dee woor, xamal ni ngay woore. Boo dee tërbiyewu, fexeel ba laajte ba xam ni nga tërbiye woo. Boo dee tarqiya noonu.
Yaakaar ko, ndax loo ragalul rek yab nga ko. Loo ragalul da nga koo yab. Kon boo ragalul Yàlla, mel ni nga ne da nga koo yab. Yaakaar itam, koo yaakaarul rek, yaakaaroo ko, man da nga wax ne doylu nga walis ko, te suñu Borom kenn doyluwul walis ko. Kon moo tax boole ragal ak yaakaar ko mooy mottali ngëm. Da ngay ragal Yàlla dëgg-dëgg ragal, yaakaar ko dëgg-dëgg yaakaar. Gannaaw loolu, jikko yu rafet yi santaane nañ ko lool. Ak ànd, tànnal ñi ngay àndal, àndal ak ku baax. Boo dee ànd ak ku baax, léegi nga baax. Boo dee taxaw ñu baax, da ngay daal di baax. Boo dee ànd ak ñeneen itam, da ngay daal di mel ne ñoom rek. Ndax dañ ne almaru ala diini xalilihi, nit daal diine mooy diine xaritam, xaritam rek lay nurool. Moo tax sëñ bi ne wa rufqatun, ci bi muy lim ñi nga xam ne ñoo dugg ci yoonu tarbiya ak tarqiya, mu ne wa rufqatun wa ixwaanun lahum himamun ma'al wafaa'i bi sidqin fil uxuwaati. War na, bokk na ci yi war ci ñi nga xam ne soobu nañ ci yoon woowu, rufqa, maanaam kuréel boo xam ne dañoo bokk ay bëgg-bëgg te lépp di lu baax rek, ñuy soññante, di wétlente, di dàggante. Kooku lu farata la. Nga xam ne ñoom ñëpp dañoo am itte yu mat itte mutasawwif. Gannaaw rafet jikko, dañ ne la ñuy njëkk a teg ci balaas yomal xiyam buñ dee peese jëfi jaam bi mooy jikko ju rafet. Jikko ju rafet moom lay njëkk a peese. Te nit dana raw moroomam te rawewu ko rakkaa yu bari, rawee ko koor bu bari, rawee ko liggéey bu bari, rawee ko dara lu jikko ju rafet. Ndax jikko ju rafet moom moo gën a mën a xeetli nit, mooy jox valeur jëfi nit ki. Nit dana julli ñaar rakka, kee julli fee 100 rakka, borom ñaar rakka yi gën le ko, ndax daf ko gën a rafet jikko, daf ko gën a rafet jikko. Ndax suñu Borom tabaraka wa taala dafa am ay bëgg-bëgg yu mu bëgg lim bind. Bëgg-bëgg bi jiitu, jullit ak yéefar ak bàyyi maag ndog ment ak garab ak doj ak lépp la ko bëgg, mooy bind gi mu ko bind muy jaamam, di ko sàbbaal fu mu toll. Ñaareelu bëgg gi mooy ñi nga xam ne yërëm na leen, teg leen ci yoonu jub, ñuy jullit ñi. Ñetteelu bëgg gi mooy ñu bëggoon ci azal ba bindagul dara, mu tànn leen, teg leen ci kaw, ci kanamu jaam ñi. Yooyu moo tax yàq xaraam. Lépp loo gis suñu Borom bind ko rek, bëgg gi mu ko bëgg, maanaam li mu ko bind muy alalam, loola di ko sàbbaal, bu fekkente ne yàq nga ko, da nga am bàkkaar. Moo tax tooñ, donte yéefar nga tooñ it, da ngay am bàkkaar. Moo tax ñax sax nga romb ko, dagg ko te amuloo ci soxla, dañ la ci bindal bàkkaar, ndax sàbbaa ba mu doon sàbbaa wàññi nga ko, te tooñ nga suñu Borom mi nga xam ne moo ko bindoon muy alalam, te bëggoon ñax gi am moo tax mu bind ko. Bu bëggoon ñax gi am du ko bind. Kon bëgg-bëgg yooyu yëpp nga xam ne suñu Borom bëgg na ko, lu ko mat, loo xam ne lii mat naa wattu, mat naa wattu, moo mat naa wattu moom suñu Borom ci yooyu la bëgg-bëgg yooyu. Kon nag dajeeg Yàlla ëllëg mat nay xalaat. Jaam bu ne da nga dajeeg moom diggante boo xam ne kenn du leen ñetteel, yéen ñaar rek. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yawmal qiyaam suñu Borom dana randu si bay teg daanaka penkam ci bu amoon penk ci penku jaam bi, ne ko: "Fàttaliku nga bàkkaar sàngam ba nga ko defee?" Fàttaliku naa ko kay. Ndax fàtte nga ba nga defee nangam ba yëpp jeex? Ba jaam bi jàpp ne alku na, mu ne ko: "Dama laa suturaaloon ci àdduna ba kenn xamu ko, du ma la suturaal ci àdduna di xotti sa sutura yawmal xiyaam." Kon xam ba xam jeex, xam Yàlla ak luy jëmee ci Yàlla moo gën ci xam. Te tarbiya ak tarqiya mooy tax xam Yàlla. Tarbiya ak tarqiya mooy teqali nit ki ak jàngoroy xol yi ak ayib yi. Ndax bu fekkee da nga sol ay sagar yu tilim, xasaw xun, taq lu bon, fa nit ñu tedd ña, borom barke ya, kilifa ya, fa ñu nekk, duñ la bàyyi nga dugg fa mukk. Noonu la bàkkaar yi ak jikko yu bon yi demee. Doo ak mukk ca teewuwaay yu sell yi nga xam ne fa àgg texe. Kon looy def? Da ngay fóot, sangu, fexe ba bañatee taq, góorgóorlu nag, da nga fa, boo fa àggee rek da nga am li nga bëggoon lépp. Kon gaa ñu ne nag sëñ bi di wax ci xuqa, ñoom seenu farlu àggoon na ci lekk ba suur te li nga lekk dagan, moo nga nelaw wala leneen faat bi la, wala nga fàtte ba wird wi nga daan wird dara manqué ci. Ñaar yooyu bu ci nekk dañ koo jàppe ne musiba mu rëy mu la dal la. Kenn ku ci masaan biddanti guddi yi nga daan julli, julli woo ko, say mbokk day ñëw di la defal.
Mooy lan? Romb naa waa ji jaamu Yàlla di jooy, ma ne kii day gistal. Mu ne ndax ay day woo ay ba faw, yiw di woo yiw. Kon ay bu ca xeeb lenn, dawal lépp, yiw bu ca xeeb lenn, jéemal fexe lépp, wala boo ko mënul def nga yéene ko. Ban waxtu bi dama guddee tàmbali, ngeen jéggal ma te wóor ma kat dama amee métit. Waaw, ba tey ñetti laaj boobu rek, ñetti laaj boobu. Bismillah, lu ci xam wax, lu ma ci xamul ne xaw ma. Bismillah. Waaw, laaj yi benn, ñaar, ñett, ñeenti laaj. Laaj bu njëkk bi: maa hiya at-tarbiyatu bil himmati? Tarbiya nit, tarbiya mooy yar ko ci yaru lislaam ba mu tàggoog ayib yëpp, jaar ci yoonu Yàlla, jubal, dootoo geesu sa gannaaw. Tarbiya nag bi dërsi aw bil himmati aw bil xaali, ñetti xas façon tarbiya moo am: at tarbiyatu bil himmati, at tarbiyatu bi dërsi, at tarbiyatu bil xaali. Al xaal moom ishaara benn tarbiya la. At tarbiyatu bil himmati mooy ni médecin bi di suivre malade bi, di xool malade bi fu mu toll, bu waree garab yi mu koy jox, bu waree yokk yokk, bu waree wàññi wàññi, bu ko waree tere ñam sàngam tere ko ko, bu ko warul la tere tere ko ko, bu ko warul la tere bañ ko koo tere masalan. Mooy at tarbiyatu bil himma, di ko sikkarloo tur Yàlla, wala mu di ko jàngaloo Alxuraan, mu di ko jox xasida, di ko jox dog boo xam ne moom la war a def, ba nga xam ne waxtu bu ko gëj a gis, bu ko gisaatee dana xam wàññi na ci li mu ko santoon dara wala yokk na ci. Bu ci yokkee te yokk nga war koo yàqal dara, mu dal ci kawam, wan ko ne fa ma lay woon yemuloo fa. Kooku mooy at tarbiyatu bil himma. At tarbiyatu bi darsi xam ngeen ko. At tarbiyatu bi darsi ulamaawul aamiloon yi ñoo koy def, waaye jotul at tarbiyatu bil himma. Ndax lu tax? Moom mooy teqali la ak ayibi zahir yépp. Dindi nañ ci yow añaan ngir ragaloo nañ la Yàlla, dindi nañ ci yow soxar, dindi nañ ci yow bëgg àdduna, dindi nañ ci yow bëgg daraja, dindi nañ ci yow rëy, dindi nañ ci yow yabaate, dindi nañ ci yow bëgg nelaw yu bari, bëgg nañ ci yow bëgg lekk, dindi nañ ci yow yooyu yëpp yi nga xam ne day tënk nit ki ba bu dee dem ci Yàlla du àgg. Mu des nag àgg gi wusoon ñoom amaluñ ko, nekkul ci seen loxo, waaye nag mën nañ laa defar ba nga xam ne yow sax mën nga dem ba far àgg te ñoom àgguñu. Waaye nag du tee ay pakk ngi ci diggante bi, ndax moom bu la ko defalee rek jeexal naa ak yow. Boo doon tarbiya bil himma bi moom dafa lay topp ba nga àgg. Kon tarbiya bil himma ak tarbiya bi darsi boog ak tarbiya bil xaal des. Ak tarbiya bil xaal, ki àgg dëgg ba am wusul ba am tamkiin moo koy def. Kooku ak tarbiyatu bil xaal mën na la ne yëkkati xeer yi tegal ma ko fii, nga yëkkati ko tegal ko foofu, ba say bon bon yëpp tàggoog yow. Moo gën a mat. Ñu ci gën a bari ay jamono la leen di dikkal, du doon waxtu wu nekk. Te ki am chance war a gaaw a àgg rek ngay la ñuy dajeel ñaare. Borom ki nga xam ne am na tarbiya bil xaal, da nga ñëw ànd ak jàngoro, nga agsi rek mu gis jàngoro ji, mu tiital la wala mu naan loola ndox, jàngoro ji dañ. Moom mooy ki gën a sori tarbiya bil xaal. Kooku mooy ki nga xam ne ay waxam rek boo ko dee déglu da nga fa jóg, kenn du la bindal bàkkaar, te ay waxam rek déglu gi nga koy déglu day raxas sa xol. Kon ñetti tarbiya yooyu moo am. Tarbiyatu bil himma moom la laajoon, wax naa ko ñaari te ak maa hiya sifaatul murid, kooku Sëñ Tuubaa wax na ko. Sifaatu saadiqil muridi bi ixtisaar, mu ko waxee dama ne jamaatu xaw ixtiraar, xam ngeen ko. Ñaata la? Ñeent. Ñeent yooyu la. Na nga dëggu ci sopp gi nga sopp sëriñ bi, ndax nee ñu waxtu woo xamee ne nit ki yemale na kenn kuy dund ak fu mën a àgg ku dul yonent sallallahu alayhi wa sallam ak sa sëriñ rek, sa jariñu ci sa sëriñ dana jafe. Sopp gi nga ko sopp Nga ci bul am looy sa xalaati bopp wala sa bëgg-bëgg bopp wala sa nameelu bopp. Salabul ixtiyaar, bul am ixtiyaar. Ixtiyaar mooy nameel, bul am loo nam ma def. Li mu wax ne wa kun lada cheikhi ka maytin wudia bayna yaday xaasilihi tantafia, na nga nekk ci kanamu sëriñ bi ni ki néew bu ñu tëral ci kanamu ki koy sang, mu koy wëlbati na mu ko neexe, te amul moom fu muy nu muy bëgg ak lu muy bañ. Yooyu yëpp ku xamul tasawuf lu naqaree dégg lay doon ci yow. Ma ko waxee rek, waaye da nga naan sa moroomum jaam doomu aadama, waaye doomu aadama yi lu ne suñu borom def na ko ci. Waxoon naa sànq mbirum Moussa moomu, waxoon naa mbirum yonent Yàlla Noox, waxoon naa mbirum Seydina Abbas ibn Abdul Muttalib, mbirum Uwaysul Qarani. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam daan wax saxaaba yi neen ku ko gis na ko ñaan lu jéggal, ndax lu mu ñaan suñu borom def ko. Ah, loolu rek xanaa doy na lu nekk. Sidna Omar ko gis ak Sidna Ali dañ ko tàllal seen loxo di ko ñaan loo. Te xanaa xam ngeen ne saxaaba yi xuma la al asharatu mubashir bil jannati fa seen maqaama àgg, xel mënu koo xiyaas. Gannaaw bu yonent bi wee ñoo ci tegu, waaye ñu dikk ci meneen mbindeef mu gisul yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax tàllal ko seen loxo di ko ñaan loo. Mbir suñu borom nu mu ko soobee la koy defee, fu ko neex la koy dugal. Yuuliju layla fi nahaari wa yuuliju nahaara fi layli, yuxrijul hayya minal mayyiti wa yuxrijul mayyita minal hayyi wa yarzuqu man yashaa'u bi ghayri hisaabin. Suñu borom kenn du ne ko lu tax nga def lii, déedéet. Gannaaw gis nga buñ seetee ni mu gënalee nit ñi ci àdduna, ci wërsëg, ci fan wu gudd, ci wér yaram, ci kattan, ci rafetaay, ci lépp, te nee na wala laaxira akbaru darajaatin, alaaxira la gënante ga rawati. Nanga mënu la am gàtt xam-xam la. Suñu borom lu ko soog mu def te tëlewul dara te yéemul dara.
Tey nag mbokk yi, dañ leen indil waxtaan bu am solo ci benn nit ku baax, mooy sunu maam Abdou Aziz Sy Al Amin. Mu baaxee woon ñu wérdu bi nga xam ne boo ko defee sa lépp dina sotti incha allah. Ñu koy ñaanal fi mu jëm gënal ko fi mu jógee, Yàlla oyofal suuf si kawam te xare ko si àjjana yi gën a kawe. Di wax na tamit bu leen ko fàtte ñaanal Yàlla yokk leeram te taan si ay barkeem. Secret bii nag sunu maam Abdou Aziz Sy Al Amin may ñu, mi ngi aju si latif ak secret salaatul fatiha. Secret latif nag bim si maye mooy boo bëggee dund te doo aaju ci kenn, Yàlla defal la tawféex, ubbil sa buntu wërsëg yi. Ñu teewlu vidéo bi, déglu ko. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wala xawla wala quwwata illa billah azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Asalaamaaleykum mbokk internet yi, mbokk yi seetaan les dimensions islamiques spirituelles, ñu leen nuyu di leen ziar yéen ñëpp, di leen ñaan tamit fekkee gan nga ci kër yi, bul fàtte abonné wu bës ci cloche de notification bi pour vidéo yi ñu dugalati nga mën koo am. Di la ñaan tamit yow mi seetaan vidéo bi, bul fàtte aimer, partager, ndax loolu dafa am solo. Looloo tax ñuy mën a di dugal yeneen secret, waaye secret bi tamit am na solo loolu. Sunu maam Abdou Aziz Sy Al Amine nee na lii Cheikh a ko wax, mu ne boo demee ba jamono boo xam ne wóolutoo nit diine yi fi nekk, mu ne nga jàpp ci salaatul alal nabi. Nag boo leen jàppee ci salaatul alal nabi, bu yàggee mu nekk sa sëriñ. Mu ne ñu farataal di def salaatul alal nabi, ndax loo xam ne la dafa baax loolu. Yéen kon ci secret bi, secret bi mooy da ngay def 1000 latif ak 100 salaatul fatiha. Cheikh nee na boo ko defee ñu warul la dépense. Booy commencé nag ni ngay njëkkee, da ngay tàmbalee salaatul fatiha bi, danga ciy def 100, après continuer def yaa latif 1000. Cheikh nee na loolu boo ko defee mu warul la dépense, waaye nag bu sell, 1000 latif, 100 salaatul fatiha. Bu weesoo loolu tamit latif am na ñu koy def 4440. Waaye nag ñu saxoo tamit di def yaa latif, ndax amul gaañ.
Amul jeexantal. Boo ko rek turu Yàlla yi nga xam ne danga koy wérdu am si ay gaañ. Ku am soxla bu jàmp tamit, 4440 boobu ñuy wax si Yàlla Latif, boo ko defee incha Allah say soxla yëpp dina faju. Waaw nag mbokk yi, ñu ngi leen di tàggu fii, di leen wax ba beneen si yeneen waxtaan. Ñu ngi lay ñaan tamit fekkee ko bees nga si chaîne bi, nga abonné ba si cloche notification pour vidéo yi ñu mën a dugalati nga mën ko am.